Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla diñ defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu saa nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci taxaw seetlu boo xamante ni bu sëmbaxtal lay doon, boo xamante ni duñ ko def benn Siise, waaye dana bari lool ngir bañ actualité yi semaine bi raw nu. Loolu moo tax ñu xaw koo def sëmbaltër. Xam naa du ñu jox bu nekk àqam, waaye bu ci nekk danañ ci def isaara, tomb ci sàcc ca tuuti rek. Bu ko defee, li ñuy wax la ku baax daan wax ne booy wax ci lu ñëpp xam, wax ci tuuti rek. Bu ko defee, noonu lañ koy defee. Bu njëkk bi mooy président Macky Sall ci wàññi gi nga xam ne nee na wàññi na ko li nga xam ne moo di dund bi ak location bi ak xëyam ndaw mi. Loolu dinañ ci wax. Bu nu noppee, dinañ gis Idrissa Seck muy parti Réew Mi doon nan woote benn ndaje boo xamante ni dana jàpp naa ne lañ ca jublu mooy bëgg a jekkastikuwaal ak waajal 2024 bi di ñëw, wala am na fu nu jëm daal. Ñoom ñu ngi def sondage ak di kii nit ñi. Beneen bi ci des, Alaaji Diouf, benn avocat, moom itamit doon def conférence de presse, danañ ci cof. Beneen bi ci des, Pape Alé Niang mi nga xam ne fan yi dañu ko téye, arrêté, moom it danañ ci wax suñu xalaat. Bi ci des, Ousmane Sonko yi tamit danañ ci dolliwaat tuuti ñambaasaat ci, ndax waxoon nañ ci bële passé. Bi ci desaat, journaliste yi tamit seen mbootaay gi nga xam ne ñoom danoo daje woon ñoom tamit tey di def benn conférence de presse, di wax ne nanu libéré ak di xeex seen àq ak yelleef, di wax ñu libéré Pape Alé Niang. Bu njëkk bi mooy président Macky Sall, fi ko nit ñi doon xaar ci wàññi, wax dëgg Yàlla fi gisuñu ko fa, gisuñu ko fa. Loolu it jàpp naa ne ñi xelu ñëpp noonu lañ ko xeloo woon ne mënuñu ko fa xaar fi ñu ko doon xaar, gëw ma noonu mu agsi fa. Ndax lii dafay crise boo xamante ni crise mondiale la, xaw ma mondial la, xaw ma nun koy waxee, maanaam international la. Ñu ci bare bari boo demee problème mu prix bu seer, loolu moom fépp la, international la. Dëgg la nag, ku ci nekk yaa ngi xeex sa réew ngir mu wàññeeku, waaye nag li waral lii lépp delluwaat ca ren ba wala ca buut ba, foofu mooy kii bi mooy faaw rek balaa wàññi mën a am, ñuy bay di ko lekke, naan di ko lekke, di wér, di feebar di fajoo ci sunum réew, di jànge sunum réew, di développer sunum réew. Te yooyu yëpp nag, lu ci ëpp lépp dañ koy jëggaane. Ndax boo xoolee bu yàggu bi Kër Momar Sarr bi fi benn bouton boo xamante ni da doon sarwi ndox, ñu ne benn bolon moo fi moo yàqu ca bolon ya. Bolon yooyu toog nañ fi lu ëpp 2 semaines wala 3 semaines di xaar ñu nu koy defalele ci meneen réew. Kon kooku mooy wane ne kon ñi ngi téye sunuy biir. Ki lay joxe tamit di la produire, la muy produire ci réewam la ca gën a yées daanaka lay génne di ko yóbbu ci réew yi, waaye du seet la gën a baax mu jël ko indil ko, importé ko, ñu importé ko jële ko ci réew. Bu dee fii ci Sénégal nag, li gën a baax moom la ñuy importé di ko yóbbu ca yeneeni réew. Te loolu li lay wan ne la ñun loolu dëgg la, mooy ku feebar fii nangu woo fee fajoo. Te jàpp nañ ne bu fekkee lu baax lépp a ngi fi, médecin yu baax a ngi fi, hôpital yu baax a ngi fi, war nañ fee man di fi fajoo. Wàññi prix bi moom, loolu luñ tudd la rek, ndax ni ñuy wàññi ak ni ñuy yokke ça fait deux. Bu ñuy yokk yokk lu mat 1000 francs, bu ñuy wàññi wàññi 5 dërëm, loolu du wàññi. Te li ci ñu borom xam-xam yu bari wax, ñu ne wàññi mënul jóge ci commerçant bi, mënul dem Siin wala mu dem fenn fu muy jënd ji ab ceeb, jënde fa loo xamante ni kilo lam ko jënde kilo 450 la, dikk fi nga naa ko 425 la, loolu du ko mën. Te la muy def mooy day mujj secteur boobu, bu fekkee noonu lay doxe, mu bàyyi ko fa demaat ci beneen secteur di fa liggéeye, ndax moom xaalisam la yor. Kon wàññi bi du ci foofu. Li ci borom xam-xam yi wax wala ñi xam dëgg-dëgg kii ni muy doxe mooy danoo wax ne ñoom wàññi, état day dindi taxe bi, loolu la état man, état taxe la man ak organiser nit ñi ñu liggéey.
Ak organiser. Boo xoolee Macky Sall ba mu toogee 2012 ba 2018 wala lu ko jege 4, 8 at yoo xamante ni yokkunu prix bi, dafa nekk prix bu baax boo xamante ni dafa nekk kii. Te jamono yooyu mu jot réew ma, lanu gënoon a metti mooy ciment seeroon na jamono yooyu, gaz bi kenn xamuloon nu mel, courant bi, yooyu yëpp mu réglé woon problème bi. La ko waraloon mooy commerçant yi ak homme d'affaires yi ñoo àndoon ak moom def benn bolon, ñu leen di jàppalante, ñuy jàppalante. Loolu mooy am cim réew. Am réew da ngay organiser, ndax fii ci Sénégal bu nu xoolee daanaka da ngay wax ne ñi fi nekk danoo am déception ci seenam réew, wala danoo ñàkk yaakaar ci seenam réew, bay jóge fii di dugg ci gaal di faatu, wala soit ñuy dugg fii di bàyyi di dem ci yeneen réew. Te ku dem ci yeneen réew doo dem ne damay embauché wu, dañ may jël ca état ba, wala dañ may jël ci ay bureau, dañ may jël. Déedéet, ña ngi lay yóbbu, ñi ci ëpp ñëpp ca àll ba la ñuy yóbbu, tubaab ya di bay, te ñoom amuñu espace, amuñu naaj, amuñu ko, yooyu yëpp ñu am ko. Fii boo fi taxawoon tey bëgg a toppatoo foo xam ne da nga fee bëgg a bayee suuf soosu, bala ngaa lijjanti da nga cee doxa doxa dox ba sonn, da nga ci wax a wax ba sonn, da ngay mujj sax nga bàyyi ko. Bu benn étranger jógee ca bitim réew, bu dikkee fii ay minutes yu ndaw wala ay waxtu yu ndaw, mu am fi suuf su bari wala la muy lijjanti ci këyit. Nanu organiser nit ñi. État day organiser, mais mënul joxe ay xëy, mënul wàññi presque. Na organiser waat gars yi. Fii yin fi bayee ci yi gën a seer la bari, yi ñuy dugal ci sunu biir yi gën a seer muy ñebbe, dafa seer ba jéggi dayo. Bisaab bu xonq bi dafa seer ba jéggi dayo. Mboq mi dafa seer ba jéggi dayo. Dugub at yële paase ay kilo gën ngaa seer 300 la, fi ñu toll mi ngi ci 600 nangam, mi ngi 600 nangam. Gerte lu ko gën a seer amul, fi ñu toll rek ñu ngi ci pereetam. Ñeneen ñooy jóge ci sunu bitim réew dikk, ñu leen koy jaay, ñu koy yóbbu. Te yooyu yëpp lu ci nekk buya ngi nii yi nu am yëpp ba ci ñebe boo vitamine bi ci nekk ak li ci nekk ci wàllu santé, li ci nekk ci wàllu ay ferñeent yu baax ci nit ñi, kenn xamul nu mu toll. Waaye yooyu yëpp dafa seer. Bisaab bi nga xam ne danga koo bay, denc ko ci sa ay bërigo wala denc ko ci sa néeg wala ay ñebbe yooyu, nga xëy xëy ñu ne yokk nan ko. Yokk gi defut transport, amul dara lu ci la ko waral mooy lanu seeral lee moo tax ñuy seeral seeni yëf. Jigéen ñi dem marché fi nu toll, dépasse yi gën a tuuti Sénégal mooy dépasse su 5000. Dépasse su 5000 doo dem mukk dikk ñu delloo si waat la 4500 wala 4500 nga joxe ko dikk, wala nga joxe 5000 ñu delloowaat la 1000 francs wala quatre kii amul. Jigéen ñi li ñuy daj kenn xamul nu mu toll, kenn xamut. Te yooyu yëpp dafa seer. Ginnaaw yi ngay béy sam réew moo seer, iskama yéen lay jox, surtout yéen lay importer doonut qualité. Bu dee meew meek yeneen ak yeneen yooyu yëpp, ku ci nekk xam nañ ne wàllu santé bi def ci kii. Bu ko defee daal fii la ñuy taxawlu ci loolu, ndax xam nañ ne yokk gi moom wàññi. Bu dee wàllu location yi, nit ki mën naa jënd terrain ay nangami million, dikk tabax ko, def ko nangam, dikk nga ne ko da ngay wàññi sa kii, la muy mujje mooy mujj luyeetuma sama kër wala defatuma sama kër nangam, yooyu lay wax. Bu ko defee seet beneen solution wala beneen ruq bu mën a jaar. Koo xam ne da doon dajale bi muy liggéey, bëgg ne bu ma retraité damay fexe ba am kër dootuma, waaye nga retraité la ngay jëlee ci location ba mënoo koo dunde, loolu bu boobaa day metti ci yow. Benn bi ci des mooy Idriss Seck. Idriss Seck moom dafa war a xam li ko Yàlla may ci wàllu xam-xam, xam-xamu politique, xam-xamu diine, am na ci lu ko ci Yàlla wërsëgal. Waaye moom lii mu def moom, kóllëre gi nit ñi jokkoon ci moom, moom moo ko dagg. Te sunu borom dafa yebaloon kóllëre ne ko demal, boo demee del jokk, ku la jokk ma jokk la, ku la dog ma dog la. Waaye kóllëre gi nit ñi amoon ak Idriss Seck, Idi moo ko dog. Du nit ñi ñoo jikki-jikki bàyyi ko, du kenn moo ko bàyyi. Comme moo jikki-jikki dem fële, bu toogee ba heure bi mu ne day organiser waat wala day def, xam na ne kóllëre gu gi mu amoon ak nit ñi, amoon kook Sénégal moom dog na, rawatina gu Touba gi sax laay wax. Touba li mu fi amoon kenn xamul, 2019 li mu fi gañe kenn xamul nu mu toll. Booba ba élection yi jeexee ba léegi mënoo gis Idriss Seck benn visite bu ne la sax def na ko fi, benn visite. Te moom moo taxawoon fii ci Touba wax ne am na genn góor gu ko wax ne ko sëñ Touba de loo muus muus mënoo koo nax, waaye loo dof dof du la nax. Dikk fii di wax xat faaka kabla xat baasa fat la wa dur wala wa nafsu ja, di wax ne wane jàpp ak nekk gum nekk Touba partenaire, nit ñëpp jox ko loxo. Tey bu xëyee ne day organiser waat wala dara, am na calcul bu muy def. Politique du calcul wala ay xel wala dara. Politique ñafe mooy joxe mbir mi, ñafe, waaye du ay calcul, ay analyse. Analyse yu xóot daf lay indi yóbbu foo xamante ni baaxut. Lii nag muy def, gis nga partem bi mu dugalee ñi mu fi dugaloon ñëpp, Ci kii bi bu mujj na Idi bu ñuy wax waa partem sax doo dégg ñu tudd Macky la ñuy wax nangam, réew mi sax dañ koo rey ba mu dee. Li nga yor nag, bu fekkee yow yaa ko rey bëgg koo dekkalaat, wax dëgg Yàlla, ña nekk ca biti ba nga koy rey xamuñu noo ko reyee, xamuñu noo ko def, boo koy dekkal sa bopp rek ngay kii. Foofu lañ ci taxaw, duñ ci yàgg. Idi moom yaa na comme mburu ak soow la, ah, na yàgg ci soow mi rek, poñ sa moom bu gënee lu mu gën a nooy rek gën a baax. Benn bi ci desaat mooy El Hadj Diouf. El Hadj Diouf fi mu mujjee foofu laay tàmbale. Dana journaliste yi yéen dafa mel ni amu leen programme, yéenay nekk ci télé yi songo songo nangam. Waaye wax nag ba dëgg Yàlla, wax na dëgg nag, programme moom amuñu ko, ndax El Hadj Diouf bu ma nee woote conférence de presse di saaga ay nit, di wax ay nit, te nit ñooñu muy wax am ay ndey, am ay baay, ay baay di ca wax, te wax ji ci gën a ñaaw mooy diw day fen, Barthélemy Dias day fen, Ousmane Sonko day fen, Ousmane Sonko moo rey 14 personnes, Ousmane Sonko dëmm la, Ousmane Sonko nangam. Waaye lii sëñ bi yow nga mën a taxaw jox ko sa micro mu taxaw di ko wax mbokk nit, di ko yekk ay nit, di ko yekk ku nekk mu ku ko bëgg a yekk yekk ko. Nga taxaw yow jël lii, lii ban njariñ la amal Sénégal? Ban njariñ la ci nit ñi mën a jariñoo ci kàddu El Hadj Diouf yi? Ban njariñ la ci nit ñi mën a jariñoo? Nee na Ousmane Sonko moo rey 14 personnes, loolu koy kon lu leer la. Ousmane Sonko moo wéyale diw sàngam, yooyu yëpp daf koy wax. Loolu koy kon atte boobu koy wax dëgg Yàlla leer na nañ ci bopp nit ñi, moom ab avocat la nangam. Te El Hadj Diouf war na noo gis ne mbir mun ko gis mu cay law lawi, mbir mooma nit ñëpp dañ ca war a ñàkk yaakaar, ñàkk ci wóolute, ndax parce que nam koy traité noonu moo dul kii koo xamante dossier boo xamante ni toujours Ousmane Sonko woonan ko muy wuy ji, moom doonut avocat am, ñëwu fa ngir Ousmane Sonko, ñëwu fa kii, mais taxaw ci bunt yi ngir di augmenter yëf yi ak di ko yëkkati ngir bëgg a taay ak daal. Te moo war naa moytu boppam bu baax, loo xamante ni boo koy taal ña cay mucc doo ca bokk yow. Kon war ngaa kii, ndax mars 2021 la ko dal ci këram, loola dara tegu ko. Yonent bi salaa salaam nee na ëllëg sawara ña fa ëpp la leen di dugal ca xóot-xóoti sawara, la ca ëpp la leen ko teg seen ngóobitu làmmañ la. Moom mi la ko teg loola ci ngóobinu làmmañam la rek, bu téyewoon aw làmmañam. Omar Ibnu Abdou Aziz wala Omar Abdoulaye Ibnu Omar nee na man saa bu aw ay amee wala dara am, ña ciy gën a mucc laay doon, ndax damay téye sama làmmiñ rek, du ma ca farfarloo kenn, du ma ci féete kenn, dama naan cell rek téye sama làmmiñ. Nit ku baax noonu lay def. Beneen bi ci des muy Pape Alé, Pape Alé Niang di journaliste boo xamante ni ñi ëpp ci réew mi naw nan ko, ñu mën a indi information nit ñi, li nit ñi soxla lu ci bari daf ko mën a wuti ba nopp mën koo indi, te da koy joxe ci anam bu leer. Dëgg la nag, li ko dal ñëpp a ngi koy mastawu, ñëpp a ngi koy mastawu, mastawu, mastawu. Bari na lu mu liggéey ci réew mi, bari na lu mu liggéey ci réew mi. Président Macky Sall bu faloo 2024, 2012, 2020, 2012, grâce ñi ci ëpp ci journaliste yi mën a wax fi ñu toll yëkkati daal, Pape Alé ci la bokk. Pape Alé li mu invité Macky Sall ak li mu ko defal débat daanaka kenn defalu ko. Ñi fal Macky Sall président 2012, 2019, bu dee ci journaliste am na benn yëkkati lu mu ci def, ma ne Pape Alé moo ëpp lu mu ci def. Dëgg la nag, bu fekkee position yi ak la taxoon muy fal mu sensé version, loolu dañ ko war a nangul, ndax ku nekk da ngay am droit pour far ak ñàkk féete. Benn bi ci des foofu lañ ciy yem, yàlla na ko Yàlla jële fële mu nekk. Benn bi ma ci dégg nag ay ñenn di ko wax, ay Mimi Touré ak ñoo ñëpp. Mimi comme day politique moom, lu jógati léegi lang ca nii wala taq ca baax na ci moom, ndax dëgg la nit moom. Beneen bi ci desaat, gis nañ journaliste yi daje ak yenn ci kii li ñuy waxee tamit, man am na lu ma ci d'accord, am lu ma d'accord, ndax bu fekkee ñoom seen àq dong la ñuy xeex. Pape Alé dëgg la, bu fekkee dañ koo arrêté, liñ ko arrêté am na règlement yoo xamante ni xañ na daf koo jalgati wala jalbati ko, loolu laaj la boo xam ñoom ñi journaliste yi ñoo war a gën a xam fi nu seen àq tàmbali ak fi nu yem ak fi nu li nu moom ak li nu moomut. Léegi nan nu wax loolu, bu fekkee dañ na wax ne Pape dafa jéggi lim moomoon, ñu ne waaw, bu fekkee jéggiwu ko, ñu ne jéggiwu ko, ñu soutenir ko. Yonent bi dana bu seen mbokk tooñee na ngeen ko jàppale, buñ ko tooñee na ngeen ko jàppale. Ñu ne ko ah, xam nan buñ ko tooñee nun koy jàppale, waaye bu tooñee nun koy jàppale loolu xamuñu. Mu ne ko da nga koy wax ne ko saawaay yow kat yaa juum dëgg-dëgg, mbir mi nga cee juum, waaye ñun ak lu ñu ci mën a fekk dañ koy soutenir, nan ko génne, bàyyi nan bàyyi journaliste yi ñu am seen liberté. Liberté dëgg la ku.